Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Guinée Bissau Sénégal, ñu war ko amal bu 4 waxtu jotee ci dimanche ji ci digg bëccëg. Waaye balaa ñu ñëw ci lool rek, dañuy wax ci ki nga xamante ne mooy Malick Thiaw, nekk jeune défenseur sénégalais bi nga xamante ni mu ngi évoluer ci football club bi di Schalke 04, di club bu kii di Salif Sané. Jamono yi nag moom jeune défenseur bi toll ci 19 ans, Finlande ñu ngi xëcc ngir war ko mën a yóbbu foofu la mu jouer seen équipe nationale boobule. Malick Thiaw nag war na mën a jouer ak équipe nationale bu Sénégal ndax défenseur bu xereñ la, waaye tam mën na jouer ak Finlande comme foofu la juddoo. Ñu ngi ko formé nag fi nga xamante ni mooy Schalke 04, nekk foofu la ci Allemagne. Waaye daal li wér mooy Finlande jamono ñu ngi xëcc ngir war a mën a yóbbu ki nga xamante ni mooy Malick Thiaw ngir war a mën a jouer ak seen équipe boobule. Sénégal nag war nañu def ay effort jamono yi ngir jot ci ku mel ni Malick Thiaw, ndax bokk suñ défenseur bi ñuy xool ki nga xamante ne mooy Cheikhou Kouyaté ak Salif Sané yëpp romb nañ seen i 30 at. Kalidou Koulibaly mu ngi yóotu ay 30 atam. Kon nag soxla nañu ay ndaw yi nga xamante ni war nañ leen mën a uut, ndax gis nañ ne Sénégal Maroc bi passé rek, Kalidou Koulibaly képp moom manqué, suñu défense bi am problème. Aliou Cissé ak ñi nga xamante ne ñooy fédération bi war nañu liggéey bu baax a baax ci jeune talent yi nga xamante ne war nañ mën a uutu ñi nga xamante ne ñoo fi teew. Malick Thiaw nag, Finlande jamono ñu ngi def ay mbir ngir mën ko war a yóbbu foofu la ca seen équipe nationale boobule. Bu ñu jógee ci loolu, ki nga xamante ni mooy Kalidou Koulibaly moom nag, lii nag transfert la. Kalidou Koulibaly, Liverpool soxla nañu ko. Liverpool nag, ci fàttali, jamono yi dañ xaw a nekk ci crise ndax li ëpp ci seen équipe bi dañoo blessé. Seen défense bi moom, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi, gannaaw gi yépp a blessé. Joe Gomez mi nga xamante ne moo fi nekkoon di lijjanti mbir yi sax far na topp ki nga xamante ne mooy Van Dijk. Lii nag tax na ba ñi nga xamante ne ñu ne waa Liverpool jamono yi bëgg nañu yóbbu ki nga xamante ne mooy Kalidou Koulibaly ci mois de janvier bii ñu dëkkmal. Ki nga xamante ni moom la ñuy wax Sekou Gassama, nekk foofu la ci Espagne, dugalati na beneen but gannaaw bi nga xamee ne semaine passée dafa amoon li nga xamante ne mooy ab triplé. Sekou Gassama mu ngi woy di wane boppam foofu la ci Fuenlabrada. Dañoo match ni la seen diggante ak Espanyol, waaye kii di Sekou Gassama di attaquant sénégalais bi moo dugal seen bii boobule. Acca, équipe nationale bu Sénégal wàcc nañ foofu la ci Guinée Bissau tey jii, war a jouer ni ki suba ci dimanche ji ba 4 waxtu jotee seen diggante ak Guinée Bissau. Comme ni leen ko waxee woon, Guinée Bissau nag jamono yi dafa nekk ci ñetteelu place bi, maanaam bu mbir yi emoon fii moom du qualifié. Ñetti poñ képp la am, muy benn victoire ak ñaari défaite, te ñetti match képp moo ko desee ci li nga xamante ni mooy éliminatoire yi. Pour mu qualifié nag, foog mu gagné ñetti match yi ko dese wala mu gagné ci ñaar. Bu fekkente ne bokk na ci meilleur deuxième yi, war a mën a qualifié moom Guinée Bissau. Te Congo nag mi nga xamante ne moo nekk ci ñaareelu place bi, jamono yi mu ngi téyeegu moom 6 points am, taxaw di xaar war a joué waat ak ñi nga xamante ñooy Eswatini. Te xalaat nañu ne Congo war na mën a dóor Eswatini, kon su boobaa dina jiitu ñi nga xamante ñooy Guinée Bissau ci 9 points yooyu nga xamante ne war nañ ko mën a ut. Kon Guinée Bissau dinañ jouer seen final suba ci dimanche ji seen diggante ak Guinée Bissau ak Sénégal. Te ci fàttali, seen entraîneur bi di Bassirou Camara xamle woon na ne mosuñu ñàkk, moom mosul ñàkk, kenn mosu koo fekk dëkkam dóor ko. Kon nag final la war a doon suba ci dimanche ji diggante Sénégal ak Guinée Bissau. Sénégal nag bu dóoree Guinée Bissau moom automatiquement day qualifié, ndax 12 points moom ku ko am da ngay qualifié. Su ko defee rek, yeneen ñett match yi di ñëw moom duñ ci rey suñu bopp, dañuy mën a jouer ak xel mu dal. 11 bi nag moom bu ñuy xool, bu fekkente ne coppite am na ci li nga xamante ne ñu ngi koy sàkku, mooy kii di Arial Mendy war a départ ci gauche bi, waaye ki nga xamante ne mooy Franck Kanouté nekk ci digg bi, ak ki nga xamante ne mooy Pape Alioune Ndiaye ak Krépin Diatta wala sax boog Moustapha Name. En tout cas ak lu mën a xew, Franck Kanouté war na mën a nekk titulaire ci match bi ak ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia. Ñaar ñi moom forcément dañu war a titulaire bu fekkente ne Aliou Cissé bëgg na am ndam. Te ñun nag ndam la ñu bëgg. Sénégal dañ bëgg mu qualifié suba ci dimanche ji, mu jeex takk, ñu nekk premier pays bi nga xamante ne dañoo qualifié ci Coupe d'Afrique boobu war a am ca Cameroun. Ñu leen di wax ne rek képp ki nga xamante ni bëgg na seetaan match yi nga xamante ni amoon na ci éliminatoire yi, muy match aller yi, muy diggante match Algérie bi wala bokk match Cameroun bi wala bokk match Nigéria bi ak yeneen i match yi nga xamante ne amoon nañ ko ci éliminatoire bi, wala bokk match Brésil bi ak yeneen i highlights, da ngay cliquer lien bu bleu bi ci suufu description bi. Boo wàccee ci description bi, muy bind yi ci suuf, bind bu bleu bi ngay njëkk a jot, soo ko cliquer dina la yóbbu ci benn chaîne, di nga seetaan li nga xamante ne mooy highlight yi match yi yépp ma la wax ak yeneen i match. Ba ci kanam sama gars yi.